3 FM. Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziar.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaj Babacar, tey ji yóbbal bi dafay ñëw rek ci benn njariñ boo xamante ni bi self défense la ci xasbunallah wa ni'mal wakil, maanaam mën na aar nit ci xasbunallah wa ni'mal wakil. Xaj Babacar, léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni kii dañ koy ëpp doole rek noggatu ko, jéem ko toroxal ci kàddu wala ñu jéem ko toroxal ci jëfin. Su ko Yàlla nattoo nag loolu ñu ko def mënu koo muñ, mu jël xasbunallahu wa ni'mal wakil wax ko 66 yoon, mooy 66 fois. Su noppee mu teg ci allahumma anta xasbi fii man xazalani, mu wax ko benn yoon jàpp njàmburam. Inchaa allahu taala la ko metti ak toroxal ya sunu boroom dina ko ca taxawal ba mu gis lu ko kontaan loo delloo ko àqam. Xasbunallahu wa ni'mal wakil 66 ba noppi teg ci allahumma anta xasbi fi man xazalani. Xaaji Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ba ëllëg incha allah geneen ko yóbbal bi mujj sax ci semaine bi lay doon.